Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, mustamiuna alkiram, maali ulama, asaba saada, samahata shuyukh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole baal, yal na Yàlla yokk jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na sunu Borom subhaanahu wa taala dolle faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoor yi, jéggale bakkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nom Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nom Yàlla. Yal na Yàlla sàmmal boppam, aaral ñu boppam te booleñ ci njabootam. Yal na Yàlla yokk jëflanteeg askan wi ci ñeewanteeg yërmande. Yàlla bu Yàlla toppanteeg askan wi ci sunuy njuumteeg sunuy féttéerloog sunuy dëgër bopp. Yal na Yàlla yërëm sunu way daweye, sunuy baay ak sunuy yaay ak sunuy maam yaak maamaate maam yépp, mboolem ku nu bokkal yéen ak ñaan ak mboolem ku naan amin. Yal na nu Yàlla defal loolu bi jaay seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi woon ak yéen nag ci leetar yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bind, doon ko bind buur yi. Xam ngeen ni tàmbali woon nañu ci buuru Kisra, moom la ñu tàmbali woon ak yéen démb. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bind na lettre buuru Faris, wax na: min Muhammadin ila Kisra azimi Faris, salaamun ala man ittabaa alhuda wa amana billah wa rasulihi wa shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu, wa shahida anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ad'uka bi diayati llahi fa inni ana rasulillahi ila nnaasi kaafatan liyunzira man kaana hayyan wa yuhiqqa alqawlu ala alkafirin. Faslim taslim, fa in abayta fa inna isma almajuz alayk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bind lettre jox ko ku ñuy wax Xusaafa as-Sahmi, Abdullah ibnu Xusaafa as-Sahmi moo yóbbu lettre bi ci buur bi. Lan la def ci lettre bi? Dafa ne ko lettre bii ma lay bind mi ngi bàyyi ko ci ku ñuy wax Muhammad Abdullahi wa rasulihi. Man maay Muhammad di jaamu Yàlla di ndawam. Lii may bind mi ngi jëm ci Kisra, ci capitalu Kisra, azimu Faris, buuru Faris. Salaamun, jàmm, ala man ittaba'al huda, yal na nekk ci ka nga xam ne dégg na ak njub, mu topp njub, gëm njub. Wa te njub mooy Yàlla. Wa amana billah, nga gëm Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Wa shahida, nga seede ni an laa ilaha illa Allah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, wahdahu, moom rek, laa sharika lahu, amul ku mu bokkale nguuram gi, ndax buur boobu lahul mulk, moo moom nguur. Kenn ku ne la nga yor du buur, dañ ko tudde nguur rek, waaye nguur guy jeex wala nguur guy ràpp doo buur. Yàlla na nguuram du jeex, du màggat, du fuuti, du ràpp, du xewi. Kon moom mooy lahul mulk wa lahul hamd, kooku moo yor cant yi, moom rek a war a yeyoo cant, ndax moo la defal lu loo mënul defal sa bopp. Waaw, mu ni ko nag wa shahida, nga seede ni anna Muhammadan, ni ko man mii Muhammad mi lay bind lettre bi, abduhu, jaamam laa ci boor bu ma la wax, wa rasuluhu, ndawam laa.
Bu loolu weesoo, adu'uka, maa ngi lay woo bi diayatillahi, ci wooteeg borom bi subhanahu wa taala. Fa inni, xamal ni man nag, ana rasulillah, man ndawal Yàlla la, Yàlla ma yónni, ila naasi kaafatan, moo ma yónni ci nit ñi ñëpp, le monde entier. Li yunzira man kana hayyan wa yuhiqqal qawla al kafirina, ma waar, jottali leen kàddug borom bi, xupp leen ngeen moytandiku topp Iblis ak topp seen bakkan, ba keroog ngeen di doon ay yéefar. Bu boobaa du baax ci yéen. Xamal nag li ma lay xamal mooy faslim, tuubal, taslim nga mucc. Faslim, jébbalul, taslim nga mucc. Fa in abayta, boo jotee ci lettre bi nga lànk ni doo jébbalu, doo tuub ci diin islam, xamal ne fa inna ismal majuusi alayka, bàkkaari majus yépp ci sa kaw lay këpp. Ndax majus mooy koo xamante ne xamoo Yàlla, bëggoo jaamu Yàlla, loolu mooy majus. Ñu ko nag te majuus ñaare fu mu nekk te am doole, nit ñëpp dañ koy topp ca la mu nekk, te bu boobaa ñoo ñëpp seen bàkkaar yaa koy gàddu. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind buuru Kisra. Mu jël lettre bi jox ko ñu Abdullahi ibnu Husaafat ibnu Sahmi, moo yóbbu lettre bi. Abdullahi bi jox na lettre bi ku ñu wax maliku Bahrayni, buuru Bahrayni. Maliku Bahrayni nee nañu gouverneur la woon ci maliku Kisra, ci nguuru Kisra. Gis nga nguuru Kisra, nguur gu yaatu la. Ba Bahrayni boobu sax ab département la ci woon, ba wala boobu région la ci woon, te gouverneur la ñu amoon. Am na ñu wax loolu. Ñii yëpp nee nañu Abdullahi mi daf ko jox direct buuru Furs. Waaw, moom la jox lettre bi. Waaye mbokk yi, buur bi, bi mu jàngee lettre bi, da ko jàng ba àggal, dafa mer keroog, dal ni abdun xaqirun min raayati yaktubu ismuhu qabli. Dal ni waaye regarde-moi ça, un pauvre diable, un miskin nekk ci sama suuf, ma moom ko, yilif ko, mu jéggi dayoo ba di ma bind lettre, di jëkkat jël turam di ko teg ci kaw, sama tur na ci suuf. Loolu la jëkk a gis. Waaye dafa daal di ni teret lettre ba, xotti ko ci digg ba, tafeet tafeet tafeet, xotti lettre bi sànni. Ndeysaan, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee ni lettre am boobu buuru Kisra da koo xotti, sang bi dafa daal di ñaan, daal ni mazzaqa Allahu mulkahu, yal na Yàlla xotti nguuram, yal na Yàlla xotti pouvoir am, ni mu xottee sama lettre bi, kama mazzaqa risalati. Waaye yemul ca xotti lettre bi, ndax démb fii laa nekkoon ak yow, yéen démb fii laa tàqali ko woon ak yéen. Di leen wax nag ndeysaan, moom bi mu xottee lettre bi, daal di bind beneen lettre, jox ko gouverneur am bu nekk ca Yaman, ku ñu naan Bazaan. Bazaan ndekk kon Yaman, dëkk yëpp ay département la ñu woon ci Kisra. Kon ñii seen nguur rëyoon na. Ndeysaan, bi ñu ko lettre ni ko nguur soosu nekk Hijaaz, booy boobu naan ab yonent la, dama ko bëgg a yar, dama ko bëgg a yar fu doonu naraam. Yebalal ma ñaari góor, ñaari góor yu dëgër, yu ay ci enlever nit, ñu indil ma ko fii, ma yar ko ba mu xam ni moom du dara, du tus. Waxuma la mooy bind lettre, di jëkk bind turam, di ci def sama, di féete sama, di jël sama tur di ko féeteloo suuf. Demal nga waxal ma ko loolu. Moom ka ndekete li ko naqaree lépp ci li ñuy wax waxagum mooy li turam féete suuf, turu Muhammad féete kaw. Moom de loolu de moo ko naqari. Waaye mbokk yi, loolu aayul. Yow koy liiral rek wax ji, nga déglu ci rek li ci yenu maanaa nga def ko, li ci yenu maanaa nga bàyyi. Ndeysaan, Bazaan moom itam bind leetar jox ko ñaari soldaar yu xereñ ci enlever nit. Ñu gaaw rek rëppatal ñëw Medina. Ba ñu egsee Medina, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga ca jàkkaam ja, jullit yaa ngi ko wër, mu nekk nit ku yiw, di leen wax Yàlla, di leen jàngal alquran, di leen bégal, di tooyal seen xol, di leen fàttali yërmande Yàlla ak àjjana, di leen jàngal pasteef ak ngëm-ngëm. Ndeysaan, bi ñu ñëwee nuyoo, ni ko yow la nu soxla woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen dalal, recevoir leen. Ñu ni ko inna Shahanshah maliku Kisra moo nu yónni. Shahanshah nag mooy buuru buur yi, nga xam ne moom mii ñi nga fi dégg yëpp ñu leen tuddee ay maliku Bahrayni, maliku Yaman, ay Mubizaan ak Bazaan, ñu ngay dégg ñépp ci suufam la ñu nekk. Moo tax ñu tuddee ko Shahanshah, mooy buuru buur yi, mooy maliku Kisra. Maliku Kisra moo bind Bazaan mi nooy suñu kilifa ñun. Mu ne nañu la indi nga wuy si ko léegi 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 nu mu gën a gaawee. Dañu bëgg nag nga jóg ci njëkk ak ci tranga bala ñoo xotti sa orma mbaa ñu di la toroxal. Ah, wax ji moom tar na di, bala ñu xotti sa orma mbaa ñooy toroxal. Xanaa nit kay war nañ ko jox sommation bokk au moins, ni la bi sàngam wala fii ak suba wala xoolal concerté wul, waaye nii rek ni la jógal. Bëgg koo pamt pamte, bëgg koo toroxal ci ñi mu jiite, te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla déglu ci lépp. Wax naa la démb ni la ala inna awliya laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Gaay Yàlla yi Yàlla gaayoo, ñoom du ñu tiit, lu ñu jàq ci dara. Quelle que soit situation bu mën a am, ñoom du ñu tiit, du ñu jàq ci dara, du ñu jàq ci dara. Yow nga mën nga ñëw defe ni ñoom gis nañu li nga gis, waaye ñoom gisuñu loolu. Bi ñu waxee ba daaneel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan leen ni leen te ngeen maa may ba suba, ndax benn guddi na, ñaareel ba jóg nii nii nii, mën ngeen ma may rek ba suba incha allah. Gis nga kilifa gu nekk jaar nga ci xat-xat. Fii sama xel day dem ci Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, bi ko gouverneur Ndar bi di bind lettre di ko woolu. Jekku jamono lool, beew lool, ubbi noppam yi rambaaji, di ko rambaaj ak sëriñ bi, di ko booleeg sëriñ bi. Waaw, jamono bu sëriñ bi bindee lettre tontu, ñu kar lettre bi wax ci lu ñaaw, lu tax gouverneur di gën a mer. Ah, yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yonent bi la ko doon ne. Waaw, fii ku fi jëm ci yoonu njub, yoonu baax, faaw nga am ay nattoo ki jafeñ-jafeñ. Moo tax muy desaan bi muy bindee lettre moom Sëriñ Tuubaa jox ko maam Thierno Birahim radiyallahu taala anhuma, ni ko boo demee nga ni gouverneur jàng naa lettre am te jot naa ci, dama amagul ndigalu ñëw rek, waaye ñàkk ñëw gii du doyedal, du beccangal, ñàkk amugum jekku mën a ñëw rek, waaye maa ngi ci yoon wi. Fekk booba jaxase nañ kook moom, ni ko daf la yeb, daf la contre, dafa am ay soldats yu muy préparé, da ngay jékki-jékki mu ñëw encercler la fii, bala ngay laa comprendre mu faagagal la kii, yabal ñu ñu jëli ko. Waaw, yabal ñu jëli ko, yàkkamti lool ci mbojjam. Ndax xam nga foo gis rek am na coggumaan ak ay sagari nit yoo xam ne ñoom ba yowmal xiyam dañ leen di yilif, waaye fas yéene wuñ jëriñoo seen xam-xam, fas yéene wuñ jëriñoo seen dignité wala seen personnalité. Toujours ay al toppe la ñuy doon. Bi maam Thierno demee yóbbu lettre bi, ñu ko intercepté ko ca bunt ba, boolekat yaag yàqkat yaag ñu doon interprété ñëpp Daani waaw kay, yow la ñu doon xaar, ñëw na, indi lettre bi, indi, indi. Bëgg a jël lettre bi, su leen ko maam Thierno joxoon, ñu denc lettre boobu, bind beneen lettre bu gën a bon, ni ko gis nga li ñu la doon wax ci Sëñ Tuubaa mi ngi nii, lii la la bind. Maam Thierno ni leen, maam Thierno ni déedéet, jottali ca kaa la joxoon. Sama loxoog loxo gouverneur ba la ma sama mag joxoon, te fas yéene ma ci def dara looy la ma waxoon. Ana gouverneur? Ñu ne moom dafay ses heure bii nangam nangam, indi ay lay. Gouverneur ubbi fenêtre am, seen leen, dégg coow li, mu ne lu xew? Ñu ni ko waa ji nga doon woo ba ñëw de, rakk ji la yebal, gis nga ko de, lii de preuve la. Ñu leen ne egsi, ñu teg taabul, maam Thierno toog, interprète tay toog. Waaye maam Thierno nee na lépp lu may wax rek maa ngi gis gouverneur di gën a mer, maa ngi gis mu gën di tàng, te man li may wax jàmm la, li may wax gisuma ci lu war a mën a tax ak mer ak jaxasoo. Nee na wax gouverneur ne ko est-ce que doo ma wutal beneen làppatoo ku ma mën a interpréter? Ñu sensé ka mu ko doon làppatool, indi keneen. Kooku nag moom au moins moo ci sotti ndox mu sedd. Ndeysaan, gis ñu gis gouverneur commencé dal, commencé ànd ak déglu, déglu gu ànd ak comprendre. Ba mu fa jógee moom maam Thierno, ba mu ñëwee ba Jeewal, dégg naa ci gox yooyu, côté Louga yooyu, bi mu ñëwee di nettali, dafa ñëw rek fekk sëñ bi génne fas wi. Mu commencé di ko naa gouverneur nag, maam sëñ Tuubaa ni ko Thierno bu ma yàggal. Wax ji ndeysaan maa ngi ko gën a miine ci sëñ Abdou Lahad, waaye histoire dafay gudd. Thierno bu ma yàggal, mu ne ko démb ca tàkkusaan, janj boobee nga taxaw, muy montagne ba nga taxawoon, melentaan yi doon yéeg ci tànku fas yi maa ngi jàkkaaroog ñoom. Thierno mu ne ko toogal ma dem liggéey yi, bu ma ñëwee ngeen añ. Yëkkati njabootam, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, jox leen. Moo tax sëñ Abdou Lahad daawoon wax ni suñu baay Thierno de moo ñu jàngal ba ñu ne ar, yar ñu ba ñu ne nër, yeenu ba ñu ne jar, ar nër jar. Xam nga kon mag ñi war sawatin wa rek, kenn ku nekk bitel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ. Lii may nettali ci Sëñ Tuubaa, gis nga lii la buuru Kisra doon dajal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te xam ne ala inna awliya laa laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Wala yàlla yi du ñuy tiit, du ñuy jàq. Yonent bi sallam ñaan leen ñu nangu, ngeen may leen ba suba ak jàmm, bu suba ak jàmm ñu xëy dem. Ñu ne kon baax na, bu subaa nag ñu teel, na nga teel jóg, wax ñu nag nga toog fii ba muy naaj, ndax fa ñu jógee dafa sori. Ndekete booba am na lu xew, am na xew-xew bu rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu bëgg a toroxal, bëgg koo bëgg a sàggi suturaam, bëgg koo ñàkkee teggin, moom mooy sowetaasu àdduna bi. Waaw, mooy pexe, mooy sowetaasu àdduna bi. Ndekete boobu yàlla ñëw na ak i pexeem. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yéen a ngi pexe di xas di lafañal, waaye yàlla mooy ngën ji pexe. Ndekete booba Kisra Shahan Shah mi nga xam ne moo doon buuru buur yi, am na benn révolution bu am, révolution bu rëy bu fa am, ndax booba doomam dafa contre baay bi. Waaw, doom ji dafa contre baay parce que xam na ne baay bi ci beew la nekk, mbeewte goo xamante ni jéggi na dayoo. Ndax li baay bi doon woote daal ci wàllu humanité ak ci wàllu ngor ak dignité personnelle, jox nit ñi ak baayam amu ci woon benn orma. Loolu doom ji contrôle ko, ni mu daan toroxale nit ñi, di tëj nit ñi, di leen pini, du ñu lekk, du ñu naan ba dee ci kaso yi. Xeet yu ñaaw yooyu rek la Shahan Shah doon def. Moo tax doom ji ba mu demee ba xam ni lii du continuer ci événement bii ci waxtu wii temb, doom ji moo coup d'état baay bi muy Shahan Shah. Benn embuscade bu bon la ko tendre, rey ci baay bi. Fekk booba ndaw yi nga xam ne ñoom la Bazaan yónni, ñu nga Medina di jéem a Fitnaal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko jéema wanuk ñàkk teggin. Kon buur bi doon tëkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te naan danaa ko yar, dinaa fudd nonaraam, dinaa ko xamal ne fii benn buur a fi nekk, bu ëllëgee bu may bind du jëkkee aw turam ca kaw di jël sama tur dëkk ci suuf. Keroog lañu ko rey moom ca guddi go, keroog la ko doom ji rey. Waaw, ba ñu ko reyee nag, taxul sax gouverneur mu Bazan, taxul mu yëg sax ni ndekete moom mi yónnee ngir ñu pamte pamte yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko, yëgul woon sax li xew, yëgul sax ni ndekete moom kilifaam nga rey nañ ko, yëgul ci dara. Kon Shahan Shah rey nañu ko. Ku ñuy wax Sayrawiix, Sayrawiix doomam la, moo doon taawam, moo rey baay bi, coup d'état baay bi. Naka mu ko rey nag, sunu borom yebal Jibril, ndax dañ ni woon may leen ma ba suba, bu subaa nu ànd dem ma wuy ji ko. Sunu borom yebal Jibril alayhi salaam ni ko neel sama soppe bi, buur ba ko doon woolu bëggoon koo toroxal, man yàlla toroxal naa ko ko, toroxalal naa ko ko moom ni tot, te doomam rey na ko, coup d'état na ko ba doom ba moo toog léegi ca couronne ba, boom doom jaay buur ba léegi. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ñu tëdd ba bët set, bi bët setee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di woolu ñaari commando yooyu, mun leen ah, yëg ngeen li xewam? Ñu ne ko déet, yëguñu dara lu xew. Mun leen seen buur bi leen yebaloon dey pour ngeen jël si ma, ah, buuram ba ko yónni woon jox ko leetar, kooko rey nañu ko biig. Mu ni ko yow est-ce que xam nga li ngay wax? Mu ni ko waaw waaw, hal tadri ma taqul, li ngay wax seet nga ko baax. Mu ni waaw, rey nañu ko, doomam moo ko rey bu ñu wax Sayrawiix. Ñu ne ko est-ce que mën nañu noter li nga wax nii, bu ñu yeggee wax ko buur bi? Mu ne ko waaw. Mu leen waaw, noté leen, pourquoi pas, bind leen lépp li ma wax nii, bala ngeen a dem sax di ngeen ci gën a am lu leen leer. Bi Sayrawiix toogee, baay bi dee na, ay dossier laf nañ ko teg ko nële. Mu bindaat beneen leetar jox ko Bazaan. Bazaan bi bindoon leetar yebale pour nañu indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ko ni nañu ko pamte pamte. Sayrawiix ni ko jëmm jooju nekk Xijaas, dama bëgg nga tey ci moom, bëgg naa nga tey ci moom, bàyyi ko xel. Waxuma nga jéem ci moom dara, waxuma nga jéem ko fitnaal ci dara, na nga toog déglu ma ci moom ba ma wax la dara ci moom. Dégg nga li ma la wax? Ndeysaan mu ni ko merci chef de l'État, merci, gëm naa te nangu naa. Gaa yi ñibbisiwaat toog. Kon pexe moomu noonu la sooyee. Yàlla moom kenn du ko songal nitam, kenn du dal ci kaw nitam. Ndegem doole la doon jaay, capacité la doon jaay ak coupable nu mujje moo la doole kenn du ko jaay, rawatina nag nga koy jaay di ko jëmale ci ay nit yàlla, loolu xaru la. Gis nga pouvoir temporel ak pouvoir spirituel dafa di ñaar yoo xam ne ñuy làng toujours. Bu nekk ci pouvoir temporel mukk ba tax xaalis bi beew loola, koom-koom gi beew loola, wala alal jeeg pouvoir yeeg motar yeeg yëpp mukk bu ci gis dara. Jàppal rek ni nattu la te nga ñaan yàlla mu accompagner la. Bul nangu mukk pouvoir bi jiital la mbaa alal ji jiital la ba dootoo xàmmee nitu yàlla ak Mbindeef yi dem nii ordinaire. Dem ba la doon nettali buur boobu nga xam ni dafa daje woon ak benn ndongo daal rek, ndeysaan, xeeb ko ba ramas doomam, ramas ay taalibeem, te naan ko bu dee xam nga dara defal ma gis. Loolu dafay am. Am na ñoo xam ne teguñu nitu diine fenn, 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 fenn. Defe na ni seen jàng yooyu 1 plus 1 égale 2 moo gën a fort, moo gën a cher. Moo tax léeg-léeg gis nit ci alko ci xeetu alkande goo xam ni ci bi muy nekk en fonction la ko daloon, ci nga tooñoon nitu yàlla. Nitu yàlla ciram matt mattu jaan la, day gën a yéeg. Matt mattu jaan la, day gën a yéeg. Moo tax looy mën a séq ak nitu yàlla, moytu ko, moytu ko, ndax am na ñu koy merle, am na ñu koy merle. Martaba nitu yàlla dafa doy waar. Bu moom même moom bu la merewul it, am na lu ko mën a merle ba boo moytulee mar détail. Dafa am ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yabaloon, ñu dem doon jëli azaka. Yu ñu doxee ba sonn, ñu seen benn buur ci genn ker, jale yi wër ko, ñii di xalam, ñii di riiti, ñii di cuqutaan, ñu de ku ne di way daal, di wut lu ko neex, mu jaaxaan di biiñ rek. Ndongo yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabaloon nag, bi nu ñëwee dañu ñëw nuyoo, daal ni dañu doon ñaan ndox mbaa lu ñu mën a lekk ndax dañu sonn. Buur bi ne ay allez, dégage, allez, full camp, dégage. Gaa yi leen allez jóge, buur bi leen ngeen jóge fi. Pourtant mënoon nañ leen may nu naan rek, mbaa nu may leen ñu lekk, mbaa ñu wax ak ñoom rek ci njëkk ak teraanga, waaye dégage la ñu wax, dégage. Ñaan ndox, espèce de mesquine. Ah, gaa yi dem jàpp seen jàmbur. Kon ne leen fi leen yonent bi sallam yónni ba yeggal. Ñu wàññeeku dikki fekk buur bi jaan matt ko. Jaan matt ko, matt boo xam ne nit ñaa ngay tiim di jooy rek, di mënuñu ci dara di. Waaw, ku jaan matt sam xel dem ci dee, mënuñu ci dara. Waaw, ndeysaan, ñu seen gaa yi di wàññeeku, kenn ci ñoom xàmme leen ni gaa ndongo daara di ñoom ñoo fi jaaroon léegi. Ñii day tey leen woo ba xam daañu mën dara ci sunu sëñ bi, dina dee di. Ñu woo leen, hey, hey, kaay leen. Ñu jàdd ñëw, ñu waaye yéen dimbali leen, mën leen a lugg jaan. Ah kañ, ah, sunu buur bi de jaan du ko mat. Fii ni ndaje mi yëpp tas na, mi ngi ñaqatooy xëpp, mënatul wax. Waa ji ne ko, man de bu ngeen ma weexalee de, ma mocc ko léegi mu wàcc. Ñu ne ko lu ñu lay weexal? Mun leen bëy yi fi nekk yëpp ak xar yi yëpp, lii fi nekk yëpp ngeen jox ma ko. Ñu wàññi muy 60 gàtt. Mun leen lépp bu ngeen ma ko joxee ma ñaanal ko. Gaa yi yëkk tànk bi kàcc tàmbalil, mu àgg suuf, musu ci seytaane, julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam, jàng faatiha ba ci wala dolliina amin, tëfli nes tuuti, kilifa gi daal tissuli, jóg taxaw, jaan ji wàcc. Gaa yi door a xam ne ndekete nit kenn war koo xeeb. Ñooñu jële seen gàtt ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni gaa ñun dey tey day laaj naa weexal ci diina ji de. Yonente bi sallam ni ko noo laaje? Mu nettali ko ne dafa am buur bu ñaan ndox mu bañ, ñaan ko lu ñu lekk mu bañ ndax sonn. Bi ñu waññi ko dikk fekk jaan matt. Ñu ne ma ndax mën ngeen lugg jaan? Man leen waaw. Bu ngeen ma fayee ma luggal leen ko. Ñu ne ko lu ñuy fay? Ñu mooy gàtt yi. Ma jàng faatiha tëfli mu wàcc. Yonent saa sallam daal di bég lool ni ko kan moo la wax ni faatiha day faj? Mu ne ko ah waaw, ci sa barke rek ya rasulullah. Mu ne ko nag lekk leen te bu leen ma ci fàtte, ngeen jox ma ci sama wàll. Lii mbokk yi jàngat la bu rëy rëy rëy. Moo tax léeg-léeg nga gis nit di tere loo xamante ne xamu ca dara. Léeg-léeg nga jàng jàng ba dugg ci mboy gi te xamoon yaa ngi war ngaa wàññeeku. Ndax nit moom boo génne cadre nit rek ci njaay àll nga koy jëmee. Lu ne nga araamal ko, lu ne nga bonal ko, lu ne nga, loolu baaxul. Xam-xam daal la ca gën mooy wax la nga xam te bu jeexee nga noppi. Ak am solo. Kon nag kenn du xeeb nitu yàlla. Shahan Shah mii day rey nañu ko, doomam a ko rey, te Te rey gu bon gu ko bett lañu ko rey, ndax du ko fekk ci digg mbeewte. Waaw, di ko fekk ci digg ñàkk xam boppam. Moo tax buuri àddina yi nañ bàyyi xel seen bopp bu baax a baax a baax. Xam nga ashaabul kahfi bi ngay dégg nii, ashaabul kahfi itam ay buur rek ko waraloon. Juróom-ñaari xale yooyu àndoon ak seen xaj ba ak pël ba, Jibi Sow pël ba, naka pël ba, Jibi Sow sa bokk pël la. Ñoom dañuy toog, waa ashaabul kahfi nekk ci palais bi, bokk ci mouvement présidentiel, di xëy di wàcc, personnel bi leen yóbbu, ñu yore liggéey bi. Xam nga li nekk ci liggéey présidentiel, privilège yeeg sécurité ba ngay am ak yenn avantage yi ngay am, sa njaboot di ko am, loolu daal dara dàqu ko. Waaye ndekete am na xale yoo xamante ne nag gëm Yàlla leen ko gënal. Moo tax mu ne innahum fityatun amanu, ay jeunes la ñu gën gëm Yàlla. Gis nga, dama koy tënk rek. Nee na buur bi daal dafa toog ba yàgg rek ci benn feet, nit ñi wayi neex jay ko booba, tabaarakallah. Buur bi jékki-jékki daal ne dafa am benn décret bu ma bëgg a wax. Bis ni nga tey, bu ma kenn waxati buur, na ngeen ma wooyee Yàlla. Ci jamonoy faras dëq de, na ngeen ma wooyee Yàlla, man maay Yàlla. Yàlla. Gaa yëpp xoolante, surtout booy yooyu nga xamante ni ñoom dañoo gëm Yàlla, dañoo gëm Yàlla lool. Booba ci diine yonent Yàlla Isaa la ñu nekkoon, ay chrétien lañu. Ñu xoolante, ñu xoolante, waaye kiy jiite liggéey bi moom affaire bi da ko vexé. Mu ñibbi ca suba ga, mu ñaan permission, ñëwul. Ginnaaw suba mu ñaanaat permission, ñëwul. Ba mu am 4 jours ñëwul. Gaa yi ni suñu waa ji nag war nañ ko xool, moom lu ko tee ñëw, mbaa dafa feebar. Moom mu woo leen ni leen dama leen bëgg invité añ, ndax booba fekk na bëgg na waxtaan ak ñoom, ndax boobu mënatul supporter li buur bi wax. Bi mu ñëwee, ndeysaan, mun leen: "Waay yéen, waaruwu leen?" Ñu ne ko: "Ci lan?" Mu ne: "Sunu buur bi, sunu reeru démb bi, li mu ci wax, seetu leen ko." Fekk ne buur bi mu waxee loolu, yàggul dara, commandant bi nekk ci frontière bi ñëw ne dareet ni ko: "Buur, rebelle yi nangu nañu capital sàngam, nangu nañu région sàngam, nangu nañu région sàngam, ba repousser nañu soldats yi, ba ñu ngi xuus jëm si ci capital bi." Buur bi dafa ne bërët jóg taxaw, mbaxane mu yoroon daanu wadd ci suuf, muy pat-pat yi lox. Loola nag moo tax boy yi ni ok, kon kii war nañu wax ak moom. Daal di woote seen kër, ni leen: "Waa buur bi moom li mu wax, lu ngeen ci xam? Buur boo ni ngeen yow Yàlla nga, rebelle yi dugg ci gox bi tax nga tiit ba sa mbaxane daanu, est-ce que lii c'est vrai?" Loola nag moo waral booy yi xëy ñoom ñëpp ni daal noonu dootuñu liggéey, waaye nag bu ñu liggéey sul daan ñu jël si, dañuy sonal, kon nañ génn gàddaay frontière yi yépp. Ba ñuy dem ba ca yoon wa nag, ca la ñu dajeeg benn pël buy sàmm. Pël bi xool leen, ñu ne pël bi: "Doo ñu may ndox ñu naan?" Pël bi ne leen: "Ah kay, ñam naan ndox kay." Mu leen di xool, di xool, xam nga pël dafa mën a xàmmee, parce que dafa xam nitu àll. Pël bu la seetloo rek lu ma la wax du deñ. Mu leen ba yegg: "Yéen de dafa mel ne ay doomu nit ñu baax ngeen, nuru ngeen ma ay nit ñu baax de." Ci biir ñu xoolante, ci biir wax, bët yi wax. Ñu ni ko: "Yow xanaa da nga gëm li ñu gëm?" Mu leen: "Waaw, man de gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, gëm naa Jésus mooy Isa." Ñu ni ko: "Ñun de loolu ñu tax a génn." Nettali ko soir bi. Pël bi leen: "Du ngeen ma fi bàyyi, du ngeen ma fi bàyyi. Man loolu tax ma ne ci àll bi rek, bañ bokkaale ak yii ñu nekk rek di ma ci dugal, moo tax ma teg nekk fii ci àll bi di sàmm rek ñu may fay. Waaye du ma dem àll bi rek lay lekk, ci xar yi lay rat wala béy ci lay naan. Léeg-léeg bu ma xiifee ba soxla ñam, ma door a dem jënd ñëwaat, waaye du ma dem ci dëkk bi, ndax bokkaale Yàlla gu bon nga fa nekk." Mu leen: "Kon du ngeen ma fi bàyyi, nanu àndandoo." Ñoom itam ñu daal di ànd. Nee nañ dafa am lu mu tari rek, ëf ko rek, ba yee ñibbi ci seeni bokk. Mu des xaj ba. Xaj ba, ndeysaan, ñu dàq ko mu bañ a dem. Ñu dàq xaj bi, xaj bi lànk. Xam nga xaj moom daanaka tuuti ko wutaleeg nit.
Ndeysaan, mu di ñu dàq ko, dàq ko, bu yàgg ñu mujj fot ay xeer di ko sànni, ndax dañ xaj bi bu ñu toppee dinañu feeñal. Ñu di ko sànni ay xeer, di ko sànni ay xeer, ba yàgg rek Yàlla def wax ca xaj ba. Xaj bi dañ leen: "Kayfa taruddunani ilal kuffar wa qad amantu billahi kama amantum." Xaj bi leen: "Lu tax ngeen bëgg maa dellu ca yéefar yu bon yee, te man gëm naa Yàlla ni ngeen ko gëmee? Du ngeen ma bàyyi ma ànd ak yéen?" Loolu day lu yéemee ngi noonu daal. Jibi Sall, professeur Jibi, ndeysaan, maa ngi koy nuyu au passage, moom njabootam yëpp. Professeur Jibi, Jibi Sall, damay wax mu ni ma waa ji dafay taxaw rek di daw, di daw, di daw rek ba yàgg xaj bi romb ko. Ndekk fekk dañoo tiit, dañoo taxaw ne benn lacrymogène ñu tel waa ji xeeb saret ba rek départ, xaj ba topp ko, fas wa nangi faawe, muy daw di daw di daw ba yegg ci benn parat rek, xaj bi ne daret di appat. Xaj bi di ko xool ba mu ne ko: "Yow waaruwuloo?" Ni xaj bi ne ko: "Yow waaruwuloo?" Mu ta sampaat xelam départaat. Jibi Sall, ndeysaan, dama ngay réew bëgg a dee. Jibi, ñu ngi lay nuyoo passage. Waaye gis nga loolu, nañu moytu nitu Yàlla, nañu moytu ndiku mag mu toog ci këram nga di ko song. Martaba day lakke, martaba day gaañe. Yàlla dafa maye te cëri yemul. Moo tax bi fi réseaux sociaux yi xewee, man dama ci tiitoon lool. Nañu bàyyi xel bu baax. Nit koo xamee dafa toog, xamoon lu mu toogaale, nga ne tey tey ma toroxal ko, tey tey ma weddi ko, loolu musiba da gënu koo rëy. Kon Shahan Shah ngi noonu, rey nañu ko. Ku ñuy wax Sayrawiix, doomam moo ko rey. Sunu Borom yebal na Jibril nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ñamu ña Baazaan yebaloon. Sayrawiix moom it bind na lettre Baazaan ni ko nag jëmm jo nekk Xijaas, na nga teey ci moom te bu ma déggati nga tudd ko. Mu ni ko: "Merci, message reçu, mon chef de l'État." Ndeysaan, ni kii noonu tam mujj na ñoom ñëpp ñu tuub ba dëggal lislaam, dëggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni am na beneen yonent, maanaam beneen lettre. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindaan na beneen lettre, jox ko ku ñuy wax Dihyatum nu Kalabi, Dihyatum Xalifa al Kalabi, moom la ko jox pour muy dem joxe ko Hiraql azim Ruum. Waaw, lettre boobu itam ñu jàng ko nii li des ci waxtu wi. Dafa ne: "Bismillahi rahmani rahim. Min Muhammadin abdillahi wa rasulihi ila Hiraql azim Ruum. Salaamun ala man ittabaa alhuda. Aslim taslim. Aslim yutika allahu ajraka marratayni. Fa in tawallayta fa inna alayka ismul arisiyin, yaani alfalahiyun." Dafa bind lettre ci buur yi, buur bi jox ko ku ñuy wax Dixatu alxalifa alkalabi wala Dixatul Kalabi rek boo jox maana ni ko ginnaaw ba ma waxee tàmbali samay wax ak sama jëf ci turu Borom bi subhanahu wa taala mi rahman di rahim. Waaw, rahman mooy kii xéewal ñépp ci kaw suuf. Bi ismillahi, ci turu Yàlla moomu. Mu mel ne dafa indi leeral ni arrahman, Yàlla ma nga xamante ni képp kuy dox ci kaw suuf, li nga fiy nekkee moo la koy jox. Buy taw ñépp lay tawal, buy naaj ñépp lay naajal, boo jiyee mu sax, boo béyee mu ñor, lépp moom moo koy def. Waaye arrahim mooy yërëm mbooleem ña ko neex ci àllaaxira. Mu ne min Muhammadin abdillahi. Sama lettre bi mi ngi bàyyi ko ci ku ñuy wax Muhammad, jaamub Yàlla, wa rasulihi, ak ko yonentam, ilaa Hiraq li, jëmale ko ci Hiraq li azimu Ruum, di buurub Ruum. Salaamun ala man ittaba al huda, jàmm ma nga ca ka nga xamante ne dégg na njub mu nangu ko.
Wa amana billahi, nga gëm Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Aslim, aslim, jébbalul, taslim, nga mucc. Aslim, tuubal, yuutika Allahu ajrak. Tuubal nga dugg ci diine ji, Yàlla dina la jox ñaari pay. Fa in tawallay, boo lànkee nag, fa in tawallawt, boo lànkee, fa inna alayka ismul falahin, bàkkaaru baykat yéeg ak baadoole yépp yow la ko Yàlla di sëf. Kon nag tuubal. Dal di woo ku ñuy wax di xeetu Ibnu Kalabi. Abi Sufyaan moo nettali, nee na man booba fekk na fii ma jóge Syrie di def commerce, dem fu dëkk bu ñuy wax Iliya. Iliya nag tur la ci turi Baytul Maqdis, muy Jérusalem. Nee na ndaw lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni, booba fekk na ma may itam foofa, waaye booba fekk na fa buuru Ruum, moom itam ma nga foofa doon sant si borom bi subhanahu wa taala ci benn combat bu mu mënee woon, ndax booba Perse yi ak Romain yi dañoo xeexoon doon xëccoo croix bi, ndax dañu ni woon croix bi ñu daajoon yonent Yàlla Isa, ñoom loolu la ñu gëm, te alquran moom la mun wax, moom mooy wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Bi ñu xeexee nag ba nangu croix bi nag, ci la Hiraql mi demoon doon sant borom, ndax Jérusalem dëkk la boo xam ne ba ku diine la. Waaye xam naa mbokk yi dañuy teg foofu suñu baaram incha Allah, ndax waxtu wi jot na. Bu subaa jàmm dana ñëw ci teqantal loolu, gën ko yaatal. Oustaz Alioune Sall lay bàyyil barab bi mu ñëw ci tafsir, mi ngi surtout Hadid. Bu daanee lañ jox Oustaz Mbacke Sylla incha Allah. Bu guddee dinaa nag Thierno Djibi Sow ñu ñëw ci gunge koor. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.